Maaleykum waa Passy, ñun waa Passy TV tey ñoo ñëwoon fii Léona, doon leen doon woon situation yi nga xam ne ñu dëkk fii Léona dundoon ko ci nawet bi, ci mbënd mi. Mu nekkoon cas bu critique vraiment, mu sonal leen lool lool lool. Yàlla defoon nag gouvernement bi jëloon ci ay matuwaay, ne woon ne dina leen jàppale ci mbënd mi, que dina leen jox ay ciment, ay aide. Mais malheureusement aide yi bi ñu ñëwee, dañoo remarqué ne affaire bi dafa nekk loo xam ne jaarul yoon. Ñu jox ko ñi nga xam ne yelloo wuñ ko, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo. Donc mu nekk fi vraiment wax ju bëri joo xam ne, et aussi ñu remarqué ko, mu nekk loo xam ne aussi amoon na ci bi ñuy joxe fii ci temps Covid bi. Chef de quartier yi def lu leen neex, jël jox ko ñi nga xam ne yelloo wuñ, wala ñu jël jox ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal parti, wala ñi nga xam ne ñoom lañ jege, wala aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo jege maire. Vraiment mu nekk cas yoo xam ne en tant que citoyen man mënuma bàyyi loolu mu jàll. Moo taxoon nag tey ñu ñëwoon fii ci biir Léona, won leen, am ñuñ interroger, voilà, comme ça ñu expliquer leen li nga xam ne moo fi am. Voilà, ñu ñëwoon fii ci kenn ki nga xam ne tey moom aussi si ñooñu la bokk, mu ngi nekk yaayu Awa Ndiaye, bokkoon ci ñi nga xam ne moom vraiment këram dafa feesoon dell. Voilà, ñu dugg, ñu xool, ngeen xool situation yi. Voilà, ngeen xam ne lii wax dëgg Yàlla mënuñ jox ñeneen ñi nga xam ne ñooñu inondation amul seen kër, ndox taawu fa ba pare, di bàyyi ñi nga xam ne ñoom dañoo obligé woon génn seen kër yi. Loolu vraiment c'est de l'injustice, et injustice boobu noonu, ñun jeunes yi en tant que citoyen ci dëkk bi, dañ ne loolu dafa war a jeex. Waaw, ku nekk li nga xam ne moom état da ko ko jox wala da ko yelloo, nañ ko ko jox. Ki nga xam ne moom yelloowu ko, buñ ko ko jox. Maanaam ñu doxal li nga xam ne mooy dëgg ci biir dëkk bi, ñu bàyyi affaire parti politique. Voilà, yéen ñu dem ci biir, ñu xool kii tey par exemple. Voilà, donc gis nga, xam nga kii déjà boo gisee mu def lii, brique yii nii, genre saako suuf la def, def ci xëy suuf ba mu fees ci biir saako yi, moo ko doon permettre mu mën a dugg ci biir kër gi, parce que këram da doon fees. Zone bi nekkoon na zone boo xam ne zone bu critique nii, da ko dëroon, ndox mee feesoon. Imaginez montante bii, ndox bu wàcc jógee fële ñëw ba fii ba fees ci biir néeg bi. Kon xam nga ne ndox mu bëri woon na. Gis ngeen lii yëpp, dër bi ndox mi moo ko yàq. Voilà, ngeen ñëw fii, gis nga lii yëpp dër la woon boo xam ne moom moo ci fay xaalisam. Xam nga ne kii amul kenn ku ko gën a soxla ciment boobu ñuy joxe. Waaw, gis nga boo ñëwee nii, nga def sa karo ba mu baax, defar sa néeg ba mu baax, ndox mi ñëw yàqal la lii yëpp. Gis nga ci la karo yëpp rës. Waaw, karo yëpp ci lañ rës. Xam nga lii du yoon. Ñëwal fii nga xool, xool leen lii, yàqu-yàqu bi. Tey ndimbal moo xam ne état moo koy joxe, wax dëgg Yàlla, yow génnul sa poche, ah, nga jiite quartier, ah, wax dëgg Yàlla, xanaa kay boo koy dem ba di ko jox keneen, nga xalaat kii nga xam ne moom sonn na presque un mois voire 2 mois. Waaw, gis nga lii yëpp, te lii rek mooy li ñu wane parce que dafa xaw a guddi. Xam ngeen ni lii du yoon. Léegi nga jël dund boobu noonu, jël li matériel boobu, jël ciment boobu, nga ne noonu am na kenn ku ko gën a yelloo ko. Waaw, ba tey ñu ñëw fii ci kër Maymouna Diallo, moom aussi mu bokk ci ñi loru la woon yàqule ci inondation bi. Mais gis ngeen ria jox na ñëpp, bàyyi leen. Je peux dire même zone bii presque amul kenn ku ci am. Te bu nekkee yàqu-yàqule ci ndox mi, zone bi moo tax ñuy wax, ndax ndox mi daw yëpp côté bii lay mujjee. Donc mu nekkal loo xam ne mu nekk injustice boo xam ne vraiment dafa métti trop. Waaw, nga gis ñuy jox ñoo xam ne seen kër dara nekku fa, yow sa kër fees dell, ñu ne yow li ñuy joxe, ndimbal bi ñuy joxe pour yow la, ñu jël ko jox ko keneen bàyyi la. Xam nga loolu neexul ci xol. Gis nga ci la ñuy expliquer nii nañu teen bi demoon na ba mënatuñ ko jëriñoo. Te xam nga ne ndox dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci dundinu doomu aadama, ndax dafa demoon ba ndox mi dafa fees fii, yéeg ba tolloog teen bi presque. Voilà, donc kon xam nga loolu moo lay won ne ndox mi vraiment. Waaw, bon, aussi mu ñëw wanaan ñu yàqu-yàqu yi nga xam ne moom la ndox mi doon def. Xam nga lii mooy sécurité bâtiment bi, moo taxoon mu def ko. Ñi xam nañ ñiy tabax bâtiment yi fragile yi, souvent yii lañ leen di defal pour que mu mën a tenir bu mu yàgg, mu mën a yàgg. Mais gis nga ndox mi ñëw na ba yàq na lii yëpp. Waa lii léegi li koy defar du ciment. Ah, Nekkee nag léegi ciment boobu noonu jox nga ko nga gis ngeen fii nu mu tooyee lii yëpp. Kon moo lay won ne affaire bi c'était vraiment très compliqué pour eux. Waaw, c'était très vraiment très compliqué pour eux, mais ah, en tout cas mi ngi noonu. Waaye ah, mi ngi nii, lii yëpp mi ngi fragile. Waaw, lii yëpp mi ngi fragile. Tey bu ciment ñëwoon, dañ koy gas, renforcer ko, xam nga, voilà, dëraat ko, mu téye bâtiment bi tuuti. Waaw, ndax nee na ndox mi ñëwoon na ba toll fii ci lalam bi. Waaw, déjà soxloon ñu koy wax, doo ko gisee nga xam ko, parce que depuis nawet jeexee ak léegi ba léegi fii mi ngi tooy. Moo lay wan ne kon ndox mi bëri woon na fi. Waaw, ndox mi bëri woon na fi. Donc mi ngi noonu. Voilà, li ñuy wax rek mooy nañuy bàyyi politique bi ñuy jiital. Waaw, nañuy bàyyi politique bi ñuy jiital te xam ne dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Waaw, lu luy lor nit ëllëg mën na la lor. Donc nañuy xelaat loolu, di doylu. Aduna doomu aadama da ngay doylu, dafa am solo ci aduna. Mënoo am lépp. Waaw, dañ la dénk, bu ñu leen dénkee da ngeen di xam nu ngeen koy doxalee, dafa am solo ci aduna. Mais nga ne non non, yow yaa toog wala yow yaa fi nekk, que lu ma neex lay def, déedéet. Bés day ñëw da nga fiy jóge. Waaw, donc nit ki nag li nga xam ne mérito na ko, jox ko. Ñu li yëpp xam nga ne tey ciment boobu noonu ñu jox ñi nga xam ne seen kër yi taa amu fa, ndox amu fa, dara amu fa. Ah, wax dëgg Yàlla, je pense que moom bu ko amoon, lii lay njëkk a defar, ndax lii mooy li may wax fee rek ci entrée bi. Ñëpp xam nañ ne lii moo yor bâtiment, te boo gisee mu def ko ci, c'est parce que xam na ne ndox day sonal bâtiment bi. Donc moo tax mu renforcer ko lii, dimbale fondation bi. Waaw, tey bu ngeen ko joxoon, wax dëgg.
Bokkoo ci liste bi, si laa ñëw toog si la, loolu la ma wax.
Loolu rek la la wax.
Loolu la ma wax, ma ñëw toog.
Jërë nga jëf, jërë nga jëf, jërë nga jëf.
Yeneen kër yi am na ku nekk fii, moom itamit Penda la tudd, Penda Diouf.
Waaw, aussi ci lu ñu lorlu woon la bokk.
Ci la bokkoon, waaw. Ñun daal ruq bi daal, ñun ñoo gën a sonn ci Passy, ñun ñoo gën a sonn. Lu ñëw daal ñu ne yéen si àll bi ngeen dëkk, dëkku leen si dëkk bi. Loolu nag métti ñu, parce que bu dee courant sax ñu ne bokku leen si dëkk bi. Waaw, ñun nag xëy na dañoo amul doole moo tax, waaye loo xam ne ñoo ko moom, waruñ ko woon a jox ñoo xam ne moomuñu ko, ñu bàyyi ñu ñun. Waaw, man li yàgg naa ko bugg a jootu, waaye amu fu ma ko jootoo, moo tax ma toog jàpp sama bopp. Waaw, jërëjëf.
Waaw, comme niñ ko déggandoo rek mooy li fi am. Aussi mu wax li nga xam ne moom la dund fii ci nawet bi. Asalaamaaleykum yaay.
Ngeen def?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Bëggoon rek nga wax yow aussi li nga xam ne moom nga dund ci nawet bi fii.
Nawet bi métti na de moom, inondation bi moom métti na. Ndimbal bu ñëw nag duñ gis. Waaw, métti na trop. Ñun moom indi na ñetti yoon, génn nañ suñ kër yi xaaju guddi, boot suñ doom yi génn fi. Ndimbal bi nag nii lañ koy déggee, waaye ba tey gisuñ ko. Waaw, suñ ko gisoon sax mu tane, waaye dégg rek, amuñ si benn soxla, gisuñ si dara. Te benn autorité ñëwut fi, kenn ñëw nañ fi sax bind ñu. Ñëw nañ fi waa, waaw, ñëw nañ fi bind ñu, waa Croix-Rouge ñëw nañ fi. Jour bi ñu fi inondé, waa Croix-Rouge ñoo ñu génneel suñ bagage yi. Après bi nawet bi kiyee ni ñu ñëw fi bind dem ni après dinañ leen woo, ba tey nag ñun gisuñ dara. Ndimbal bi dégg nañ ko, ñu fa ne dinañ ñu woo, ba tey gisuñ dara. Waaw, courant bi moom suñ mënoon am poto sax mu tane. Waaw, ñun installé nañ courant, waaye ba tey mënuñoo am fi ñu xëccee courant, ndeg nee nañ poto bi daf ñoo sori. Suñ ñun dimbale woon, suñ gisul ndimbale itam te dimbale woon nañ si courant bi itam, ñun ñu jël sant Yàlla. Waaw, ak buumu suuf yeeg yëpp, nawet fii wóorut ak guddi gi xale yi. Waaw, ok, jërëjëf. Dinaa ko jërëjëf.
Waaw, léegi fii nii bi ndox mi ñëwee, lan ngeen fi amoon lu yàqu?
Ndox mi bi fi ñëwee yàqu leen, fekk nañ ñu am fi saaku gerte ak saaku 50 ceeb, moom lañ fi tuur. Nii lañ si yem. Léegi dañoo da teppi saaku bi comme ça, tey si suba mu taw taw bu rëy, nii lañ ko koppee. Saaku gerte bi itam noonu lañ si yem. Waaw, suñ bagage yëpp a tooy moom, wax dëgg fa Yàlla. Armoire si néegi sonnoon nañ trop nag ba génn fi, génn nañ fi xaaji guddi dem wuti fuñ fanaani. Ay xaaji guddi, 2 heures du matin, génn nañ ko fi. Jour boobu lañu ndox mi njëkk a sonal. Damaa tëdd ba xale bi yee ma, ne ma: "Yaay, yaay." Ma ne ko: "Mu ne ma ndox mi dugg na si biir néeg bi. Ma ne ko: "Ndox mi dugg na?" Ma yëkkati sama bopp bi, gis néeg bi fees del ak ndox, amuñ fuñ jaar. Keroog ñu toog, dañoo fanaani toog ba bor set wecc. Ñaareelu yoon bi itam la même chose. Ñaareelu yoon bi waa Croix-Rouge ñoo fi ñëwoon sax dimbale ñu ci jour boobu. Ñetti yoon daal indi nañ ko. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf yaay. Waaw, comme ñoo ko déggandoo rek, mooy liñ dund mu nekk loo xam ne vraiment képp kuy yaay wala di borom kër wala di père wala di famille dëkk ci dëkk bi rek, je veux dire, boo déggee kàddu gi nga xam ne métti na. Moment bi nga xam ne yow yaa ngi tëdd sa kaw lal di seetaan sa télé, ñu lay toggal sa ataaya, ngay naan, di waxtaan ak sa njaboot, ñoom ñi ngi dégarkaase wu di boot seeni doom, di xuus si ndox mi, di ut fuñ fanaani.
Nga teg sa saaku ceeb, jënd ko, nga attan ko, mën ko, moom mu dem mu lijjanti ba am saaku ceebam teg, ndox mi yàqal ko ko. Moment bi nga xam ne yow sa kër da nga ko bétonné, karo ko, lépp nga defar ba mu baax ak fondation bu baax, ñoom ñu débrouillé bu am tabax tuuti, ndox mi ñëw di leen yàqal. Xam nga ne loolu tey métti na. Kon je pense que bu nekkee dem na ba état di joxe, yow buñ la joxoon sax war nga mën a am ngoru ne man lii mérito wu ma ko, am nañu ko mérito, nañ leen ko jox.